Mu nga mbokk yi, bàyyi yow ngeen ndax jàmm. Xibaar ñu fas yéene ko door rek tristesse bi nga xamante ne si rek moom la monde cinéma bi daal di yeewoo, di ñàkk ko bakkanu kii di Halima Gadji. Mu nekkoon nag ab actrice bu nga xamante ne si mënees nañu gën nañ koo xam ci Marème Dial wala Déguène. Moom moomee nag nekkoon fii ci Sénégal actrice bu mag a mag bu nga xamante ne si ñëpp ràññee woon nañ ko ci talent bi nga xamante ne si amoon na ko, waaye it nekkoon ku nga xam ne ràññee woon nañ ko loolu ci li nga xamante ne si rek mooy Afrique, sous région beek yu ni mel yëpp rek, mu ca doon joué ay théâtre yu am solo. Moom nag mu daal di wuyu ci boromam. Lañ ca jot a jot ci comme ay explication mu jóge ci ab sëram nag mooy que ni malaise bu gàtt rek moo ko daal di fàtt ci diir bu gàtt bu nga xamante ne si ni rek amuñu woon sax ñoom temps pour daal di réagir ngir nag daal di ko mën sauver wala bokk ñu mën koo jël daal di koy rawle ca l'hôpital. Malaise boobee mu indi li nga xamante ne si mooy ñàkk bakkanu actrice boobee. Ministre de la culture mu nga génn di ca yéey bi naan nag ñoom ñëpp ñu ngi nakaalu lu ni mel. Cinéma bi perte na actrice bu mag a mag bu nga xamante ne si xamuñu fu ñu koy jëlee ci. Ba tax na nag ñoom ñooñu ñëpp nag ñu nga koy rendre hommage, di ko ñaanal suñu borom yërëm ko taxari ko àjjana te leeral li nga xamante ne si mooy bàmmeelam. Lu amaat ci mbir yi rek daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Thiès, mbokk internet yi, benn waaye lañu fi fekk muy sàcc ay ginaar. Moom moomee nag ab neveu di jarbaat ci moom moo ko fekk muy sàcc ay ginaar yi papam, maanaam nag papa ci jarbaat bi di mag ci moom mi nga xamante ne si mooy kii doon sàcc. Moom moomee nag, mbokk internet yi, ba mu ko fekkee muy sàcc ginaar yi sax nag, mu boole ko, mu jàpp ko, kii dur ko ba gaañ ko, ba pare nag commencé di ko menacer jarbaat bi, ba tey di ko menacer, def ay menaces de mort. Ana lan moo tax mu boole ko yu ni ma loolu mu wundu jarbaat bi sax nag papa ja daal di dem porte plainte ne nag ay ginaaram lañ doon sàcc, mu tourné di menacer doomam. Trop c'est trop. Moom mi bëggoon na dëpp situation bi, moom mi doon sàcc ginaar yi sax nag ne xale bi moo doon sàcc li nga xamante ne si mooy ay pigeon wam, waaye nag mujjul fenn. Un mois de sursis la ñu ko fas yéene daan, yoon moo ko daan lu ni mel, ndax it daal menace de mort ak tentative de vol. Lu amaat cay mbir rek daañu ci ñëw bu mu gën a leer. Loolee mu ngi xewee fii ci Yeskaay, benn dëkk ñaari gaar. Accident mbokk internet yi am fële ca Kaolack, benn tailleur bu ndaw daal di ca ñàkk bakkanam cëb collision la woon, maanaam nag ab mbëkkante moto Jakarta ak benn camion vidange yi nga xamante ne si ñooy vider fosse yi, moo daal di mbëkkante ak Jakarta ba nga xamante ne si tailleur ba mu nga ca woon ca quartier bu ñu naan Sing Sing. Accident bu métti sax nag, collision bu métti métti ba jaaxal askan wi. Vidange boobee nag ak moto Jakarta boobee ñoo daal di mbëkkante ca boori station Elton ba. Ci saa si la daal di ñàkk bakkanam moom tailleur boobee nga xamante ne si rek mu ngi nekkoon ci kaw moto Jakarta bi ñu ko doon wax a Diouf, nekkoon tailleur, toll ci 25 kepp. Moom moomee nag ci saa si la daal di wuyu ji boromam. Mais nañ nag moom ci jëmmam moo doon circuler sax, moo doon dawal moto Jakarta bi. Ginnaaw nag bi mu jékkee rek li nga xamante ne si mooy camion vidage bi daal di jóge fële rek mbëkk ko, amaana dañoo tase, mu nekk choc bu métti métti bu xew foofee rek ca Sing Sing, ca quartier boobee nga xamante ne si mu nga nekk ca dëkk Kumba si Kumba jigéen bi li di Kaolack. Lu amaat cay mbir rek daañu ci ñëw. Ginnaaw nag ba ñu defee ay constat d'usage, force de l'ordre ñoo def lu ni mel. Néew la ñu jël yóbbu sax nag ca morgue bu l'hôpital régional El Hadji Ibrahima Niass bu Kaolack, di xaarandi rek la nga xamante ne si mooy ay mbokkam. Daañu ci ñëwaat cay mbir. Sédhiou, mbokk internet it, l'accident la Sédhiou, benn xale bu jigéen bu am 8 ans, moom moomee nag ab ndongo daara la, mënees nañu wax benn oto moo ko daal di mbëkk, mbëkk bu miti miti sax nag ba mu faf daal di ca ñàkk bakkanam. Waaw, ci saa si nag la ñàkk bakkanam. Nee nañ nag accident de la circulation boobee mu nga amee foofee ci axe Carrefour Ndiaye Kolda boobee nga xamante ne si ni nag jeune boobee ñu doon wax F Soli, nekk élève en études arabes, toll ci 8 ans, 8 at, moo daal di ñàkk bakkanam. Accident bi nag, mbokk internet ni, nee nañu population ba ñoom ñëpp ñu nga doon célébrer la nga xamante ne si mooy gàmmu traditionnel familial buy am foofee at bu Yàlla sàkk. Ca noonee nag xale ba bu mu génnee di dem rek, ca la oto ba doon daw ay xël yu miti miti sax nag ba jaaxal ñëpp. Ca la ko rek daal di yanoo teg ci suuf. Choc ba nag miti lool, tànd ak violence bu nga xamante ni si xale ba kenn mëne su ko woon a xool. Ba tax na nag askan wa fa yeewu ñëpp nag daal di mer, indi ñëwu, ndax chauffeur ba ñaaw anam ga mu doon dawee, anam gu ñaaw ga mu doon dawee, ba pare it xël gu miti ga mu doon dawee te nekk ci biir nit. Loolu wundu ñoom ñooñu ñu commencé woon ko sax di dóor, di dóor oto bi ngir yàq ko, ngir génne ko. Moom moomee daal di koy fàtt. Waaye daal ak la ca def, lañ ca mujjee def nag mooy que ni nag force de l'ordre ñoo ñëw daal di koy teg loxo, jëm ko sauver ci lynchage public boobee, daal di ko jël rawle ko nag yóbbu fa nga xamante ne si nag mooy Fa nga xam ne mooy nag ca commandant ba, ndax it daal ñu mën koo éviter li nga xamante ne si nag mooy justice populaire ba. Askan wa yeewoo foofu noonu bëggoon def seen xol jug na. Gis nañ xale ba ca anam yu ñaaw ya nga xamante ne si ni rek moom la daal di faatoo, ba tax nag ñoom ñu mer bay dagg ne nag chauffeur bi daal naka la mën a dawee daw xël yu miti yi ci biir yi doomu aadama fu amul ralentisseur, amul dara. Loolee moo leen mitti woon daal ba tax ñu bëggoon koo dóor. Néew ba yóbbu nañ ko ca morgue bu l'hôpital régional bu Sédhiou. Sapeur pompier yi sax ñoo def lu ni mel. Conducteur ba nag nee nañu Abathily la tudd, placé nañ ko en garde à vue, fas yéene ko déféré ca kanamal procureur de la République. Lu amat ci ay mbir rek daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Mbokk internet yi, ba tey sax nag mu ñu desandi si ay xibaar. Médina, nee nañ nag ab benn faux mendiant la ñu fa teg loxo, maanaam daal ab faux talibé la ñu fa teg loxo. Mag la nag moom moomee, handicapé la, AB la ñu koy wax, ressortissant guinéen la, 52 ans la am, 52 at. Moom moomee comme l'handicapé la rek, day yor ay béquet. Ca loolee la doon làqatu di jaay la nga xamante ne si ñu ngi koy tere ci réew mi, muy drogue bekk yamba jile. Ñaari béquet lay yor, dugal ko ci ay suufu pokotaanam, taxaw ci àngal ba di yëngal loxo ba ak xànjar ga nga xamante ne si moom la jot a yor. Bu ko defee rek ñëpp yaakaar ni que dafay yalwaan, waaye naka ñu ko xam dëgg dañuy ñëw rek jox ko, daal di taxaw mu génne laxas jox la nga daal di dem. Policier yi, takk der yi yàgg ko suivre, di daal di suspecté ay mouvement wam, di daal di xool ba bés ba mu nag def li nga xamante ne si nag mooy échange bu louche ak benn client. Ci noonu nag la ñu daal di ñëw fouillé ko. Ba ñu ko gisee nag, moom sax ba mu gisee policier yi tiit na, waaye nag tiitaange googu sax moo tax mu gën a feeñ, ndax it ca la ñu ko daal di gën a def la nga xamante ne si mooy procédé au fouille. Ba ñu ko fouillé nag, fekk nañ ci moom yamba ju bari, fekk ci moom it drogue bu bari bari bu nga xamante ne si mu nga ko yoroon, ak 1000 bu nga xamante ne si rek jot na koo jaay ci bés boobee. Nee nañ nag moom moomee daal, ginnaaw bi ñu ko tegee loxo nag, waaw, ba reconnaître na son implication, maanaam nag nangu na ni que dafay jaay li nga xamante ne si mooy drogue bi, waaye nangul benn yoon daal di tudd turu ka nga xamante ne si mooy fournisseur am, nangu ko boole benn yoon. Ba tax na nag jël nañu ko, placé ko en garde à vue, daal di koy fas yéene nag dugal fa nga xamante ne si mooy ca parquet ba. Nee nañ nag malgré handicap bi nga xamante ne si sax am na ko, yërëm mu ñu ko ca benn yoon, amul benn clémence bu nga xamante ne si rek ñu nga ko cay daal di am. Kédougou, mbokk internet yi, le corps sans vie d'un quinquagénaire, maanaam nag ko am 50 at, moom itam Guinéen la, ca Kédougou. Ndox ma nag moo ko daal di yàbbi, mu wundu ko ni nag moom moomee nga xamante ne si nii nag identifié nañ ko comme guinéen boobee nga xamante ne si ñu ngi ko doon wax Saliou Doucouré, tolloon ci 55 ans, di 55 at. Moom moomee nag dafa doon sangu foofee ba daal di fay lapp, lapp moo ko daal di faat. Loolee la ñu ca jot nag daal di xam, ndax it gisuñu benn trace de violence ci yaram mag lu ni mel. Te it yëf ya asphyxie la daal di génne, maanaam nag dafa daal di fatt. Wundu ko ni nag moom moomee dafa duggoon ca ndox ma doon sangu ba faf daal di fay lapp, kenn gisu ko lu yàgg, ndox ma nag moo ko daal di yàbbi foofee nga xamante ne si ni rek mooy ca boori Kédougou. Nee nañ nag ci fleuve Gambie bi la ko daal di yàbbi. Jël nañu ko nag sax daal di yóbbu fa nga xamante ne si ni nag dépouille bi, jël nañu ko yóbbu fa nga xamante ne si ni nag mooy ca l'hôpital, ca morgue ba. Mënees nañu wax enquête ubbi nañu ko it ngir gën a mën a préciser li nga xamante ne si ni nag mooy mbir mi, ana lan moo ko daal di wundu exactement. Ndax it daal fa nga xamante ne si ni nag mooy zone ba mu amee foofee, nee nañu askanu boobee dañu koy fréquenter lu bare bari, kon nag bariwul ñu fay gis musiba yu ni mel. Ba tax it ñoom ñooñee daal daañu xool exactement lan moo wundu lu ni mel. Mbokk internet yi, ñu ngi doon xool it lu wundu décès étudiant bu bette boobee nga xamante ne si amoon na fële nag ca Fass. Ba tax na nag autopsie ba daal dina génnee la nga xamante ne si mooy mbir yi. Ma fàttali leen ca quartier bu Fass rek, décès bu brutal bu ñu doon wax bu ku ñu doon wax Ndeye Mamou Camara, nekkoon étudiant am 22 ca première année de droit à l'UCAD sax nag la nekkoon. Ñu ñëwaat ci li nga xamante ne si mooy mbir yi, ndax it moom dafa yéegoon ca kaw appartement boobu nga xam ne ak mook ay étudiants yu bare bari ñoo ko bokkoon di ko kolo kolo. Moom nag mu yéeg ca kaw fa ñuy fóote. Ca noonee nag mu yàgg fa lool, kenn gisu ko. Ca la camarade yi yéeg di ko xool lu muy def, ca la ñu fekk nag mu ñàkk bakkanam bu yàgg tëdd foofee. Ca noonee nag la ñu jël yóbbu defub l'autopsie. Ba ñu defee l'autopsie nag, autopsie ba dafa la mu génne mooy que nag amul benn trace de violence bu nekk ci moom. Te it mbir mi daal mort naturelle la, ndax it moom moomee dafa amoon li nga xamante ne si mooy drépanocytose, ba pare it amoon li nga xamante ne si bokk wala bokk kii ba nga xamante ne si mooy verdict ba la mu conclure mooy cardiomyopathie hypertrophique sévère, ba pare it ak anémie bu métti métti, rax ci dolli it coono gu métti gi nga xamante ne si nag mu nga ko doon daj, ak asthme it ndaw si amoon na ko. Ca noonee nag nee nañ daal.
Li ko fat mooy défaillance cardiaque, ndax coono gi nga xamante ne si ni rek mu ngi ko doon dajale, loolee moo ko daal di wundu mu ñàkk bakkanam. Kon mbir yi yaram bi moo daal di lâché, mort naturelle la, kenn faatu ko, kenn defu ko dara, du violence, du dara, mort bu naturelle la. Loolee la autopsie bi nag daal di génne. Lu amaat rek ci mbir yi daañu ci ñëwaat ba mu gën a leer. Mbirim étudiant ba tey sax nag fële ca Parcelles Assainies, benn étudiant en droit ñu envoyé ko ca kaso ba. Lu mu def? Mbirim agression daal lañu leen toppee. Nee nañ nag victime bi Cheikh da doon wuyu téléphone, ginnaaw daal ba nga xamante ne sab groupe d'individus rek daw nañu rek daal di koy bétti ginnaaw, neutraliser ko, daal di def li nga xamante ne si mooy utiliser pompe asphyxie ba pare nag daal di jël li nga xamante ne si mooy mbiram. Nee nañ nag ñoom ñooñee la ñu daal di topp, di topp seeni tànk, di leen topp ba foofu daal di leen di teg loxo. Ca la ñu jàppale étudiant boobee sax, ndeke moom ca biir mbir ya la daal di bokk, mbiram ya moom loxoom daal setul ci li nga xamante ne si mooy yooyu li mbir. Ba taxit teg nañu leen loxo, jël leen nag daal di déféré. Lu am rek ba des daañu ci ñëwaat cay mbir ba mu gën a leer. Axe Linguère Matam, mbokk internet yi, l'accident encore amat foofee. Cheikhou Chérif yi la ba tey moo daal di këpp. Cheikhou Chérif bi nag bi yoon dafa daal di këpp. Bi mu këppoo nag 13 personnes, mbokk internet yi, am nañ ci ay gaañu gaañu. Ci biir 13 personnes yooyu am na juróom yoo xamante ne si ñu ngi ci état bu critique lool ba jaaxal seeni mbokk, jaaxal ñi nga xamante ne si rek ñu nga leen di faj. Ca biir 13 personnes yooyu la ma leen ca wax moo ci am juróomi doomi aadama am nañ ca gaañu gaañu yu métti, naam nag 13 personnes yëpp am gaañu gaañu. Nee nañ nag accident boobee rek ca boori Linguère Matam, booy dugg biir Linguère la yëfi daal di xewee. Ba tax na nag minicar boobu ñu naan Cheikhou Chérif doon jël li nga xamante ne si mooy voyageurs yi di leen yóbbu Dakar depuis Matam, maanaam nag Matam la daal di départ doon leen yóbbu Dakaru Njaay, moo daal di këpp. Victime yi nag jël nañ leen yóbbu ca l'hôpital Magatte Lô bu Linguère. Sapeur pompier ñoo def lu ni mel, rawle nañu leen, ñu ngay xaarandi la suite des événements. Lu ci amaat cay mbir rek daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Ba tey sax nag, mbokk internet yi, bu ñu desee rek ci li nga xamante ne si mooy xibaar yi, mu mel ni nag ki nga xamante ne si rek mooy Diomaye président bi, muy coalition ba coow ya ca amoon, nee nañ nag mu nga cay yëf ya ba léegi, ndax it daal coowal bi Makka ya ñu ngay gën di ca wax, di ca gën di amala. Nee nañ nag jamono ji ab entretien la ñu daal di amaloon ca Walfadjri, Mamadou Lamine Dianté la mu wax nag mooy coalition Diomaye président bi daal moom moo nekk coordonnateur bi te présidentielle 2024 la ko nekkoon ba léegi président du Haut Conseil du dialogue social la. Nee na nag ki nga xamante ne si mooy chef de l'État moom moo war a décider. Nee na nag ki nga xamante ne si ni nag mooy chef de l'État, ginnaaw bi mu décider que ni nag Mimi Touré moo waroon a wut Aïda Mbodj, kon loolu amul ku ca waroon a contester dara, amul ku ca waroon a wax dara. Mu mel ni daal coow la mu ngay gën di wéyandi si làngu ko politique gi rek, ku ci nekk rek yaa nga xëcc jëm sa boor di xaarandi la nga xamante ne si ni rek mooy élection 2029. Ku ci nekk rek da nga fas yéene daal di samp sa nënd. Mu mel ni nag mbir ya mu ngay bëgg di leer ndànk-ndànk. Lu tawut a xam dafa yàggul la ñu wax, waaye jamono ji nag puzzle bi, pièces yi ñu nga koy teg benn par benn. Saa bu ñu xëyee rek daal di gis divergence bu gën a yées, waaye it saa bu ñu xëyee rek daal di gis décision bu lay wundu ko ni nag ñoom ñaar ñëpp, ku ci mel ni Ousmane Sonko ak ku ci mel ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daañu fas yéene dem ku ci nekk sa yoonu bopp ca élection 2029 yooyee. Lu amaat cay mbir daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Ba tey sax nag, mbokk internet yi, coowal Madiambal Diagne li, nee nañ nag niki février bi rek la ñu ko daal di fas yéene atte. Moom moomee Madiambal Diagne, ña nga xamante ne si nag ñooy autorités yi nekk foofee ca Paris dañu ne woon Sénégalais yi nag mënuñu def li nga xamante ne si ni nag mooy rapatrier Madiambal daal di koy indiwaat fii ngir ñu atte ko, te fekk na dossier bi leerul wala dossier bi solidul. Kon nag nañu daal di def dossier bu solide. Ba tax na nag dañu leen a mayoon akub délai. App ba nag daanaka jot na, ndax ndiki février rek la ñu leen joxoon délai, ne leen nag nañu rajale yile document daal di koy indi déposé ko ca Interpol ngir ñu mën a xool ndax dossier bi dëgër na, solide na, ngir ñu mën a daal di jël kii di Madiambal daal di koy yóbbuwaat fa nga xamante ne si rek mooy ca Sénégal. Ngir lan? Ngir nag ñu daal di koy atte ngir association de malfaiteurs bi ñu koy toppee ak leneen ak leneen. Jabar ja am na liberté provisoire, moom moom mi sax dafa feebaroon, waaye it itam ki nga xamante ni si mooy doom ja moom it am na liberté provisoire. Lu am ci ay mbir rek daañu ñëwaat ba mu gën a leer. Mu ngokk mbokk yi, li moo fi rusandi woon ci ay xibaar, ñu di leen ñaanal kenn dalu jàmm.
Mu ngoog, mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen ñëpp, ku ci nekk turam ak santam. Naka ngeen def? Bàyyi nañ ci jàmm, namoon nañ leen bu baax a baax. Mbokk internet yi nag, ku ne xam nga ni que lii ñu yewwoo nii tey metti na trop, muy décès Halima Gadji bi. Choqué na ñëpp sincèrement, parce que nag bu fekkente ni yéen a ngi suivre série sénégalaise rek, yàgguñu ko gis ci télé bi, yàgguñu ko gis ci cinéma bi, mais nag malaise mooy lu nga xamante ne si ndeysaan du tàggoo. Malaise mën na la fekk ci sa liggéey, mën na la fekk ci say nelaw, mën na la fekk ci dara. Lu bette lay doon daal, lu bette. Deew bu malaise dara gënu ko bette. Amaana feebar sax, des fois nga feebar ba sonn, ñu ni ah commencé di génne ci yow seen xel wala dara, mais malaise ndeysaan dafa brusque ba nga xamante ne si kenn mëne su laa wax rek nu mu mel. En tout cas buy ñëw, Yàlla nañu fekk ci li nga xamante ne si moo neex suñu borom rek. Loolu moo daal di jara ñaan naa li ma ñu koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla yërëm ko te xare ko aljana firdawsi. Mbokk internet yi, réseaux sociaux yi ñu ngi fi di yàkkante, réseaux sociaux yi ñu ngi fi nekk di def ay mbir yu nga xamante ne si jaru ko, parce que nag àdduna bi li ñuy daw à chaque fois dañuy war a ñaan Yàlla daal di koy fekkee, daal di koy teewee. Kuy daw rek di ci sonn, Yàlla na nga jëriñu, Yàlla na nga fekkee li ñuy daw, Yàlla na ko jar, Yàlla na fekk ni jar na ko. Suñu deewee it, Yàlla na fekk ni dee mooy noflaay. Réseaux sociaux yi dañu ciy nekk, mbokk internet yi, di daal di yàq gor, yàq gor, wax nit ketemel, wax nit loo xamante ne si tey jii bu wéetee cib néeg dina jooy ba malaise, wala nga wax nit loo xamante ne si bu wéetee dina jël lancette dagg ay veenam, wala nga wax nit loo xamante ne si dina naani xeme baa mu naani comprimé. Ci biir réseaux sociaux yi nga koy gisee, dañ lay wax ay mbir yu poignant yoo xamante ne si nii mbedd la. Réseaux sociaux, ku ne da ngay ñëw ak sa comportement, ku ne da ngay ñëw ak sa jikko, ku ci nekk da ngay ñëw ak sa yarin. Te nañ la yaree ci biir kër ga, noonu ngay comporté wu ci réseaux sociaux yi. Da ngay gis ku ne ci réseau yi di saaga, nga gis ku ne ci réseau yi di wax lu négatif, nga gis ku ne ci réseau yi du bëgg te du nangu ku bëgg. Compte bu mu dugg wax la loo xamante ne si boo wéetee jooy. Lu ko fi jar, lu ko fi jar, mbokk internet yi, ñun ñëpp xamante wuñ, dañuy rombante ni ci réseau yi rek di aimé wante wala ñuy partagé wante. Kon tey jii nii am na loo xamante ne si nii rafetul. Harcèlement bi, harceleur yi nañu bàyyi harceler doomu aadama yi, nañu bàyyi yàq gor yi. Barki démb boo njaay gis naa fi koo xamante ne si ab sëriñ la, mën naa ni ci kaan bi la nekkoon di wax, di def ay sarax, di digle ay mbir. Ñu ne day jàppale sénégalais yi ba ñu jël kaan bi, muy digle ay sarax naan ci ndimbalug Yàlla mën nañoo dimbali, Yàlla mën nañoo suturaal. Ñu gis ni que Yàlla suturaal na ko, gémmiñam am na barke, ndam ñëw na, ñu ne nañ ko yàq. Nga gis ay vidéo commencé di génn, ñu ni moom de day tëddee xale yi, moom de da daan def lii, moom de da daan laa. Weddiwu ma ni def na wala deful, Yàlla rek moo xam, ku wét ak sa bàmmeel. Xaw ma lu mu def ak lu mu deful, mais dama xam ne que moment bi nga xamante ne si yow yaa ngi commencé di raw tuuti sénégalais rek, nit ñi commencé di la jox bopp, wala nga commencé siiw tuuti ba asus tuut ci koppar di dugg si ci yow rek, soxor day dugg, jalousie day dugg. Bu ko defee ñu commencé di suli sa ay mbóot, di suli sa démb, naan moo ne moonte de moo fi defoon lii, moom moonte de moo fi defoon lii, moom moonte de moo fi, pour wàccee la ci estime ñi nga xamante ne si ñooy doomi aadama yi. Loolu dama ko nemmeeku lool ci li nga xamante ne si mooy sénégalais, te du jikko bu baax, du loo xamante ne si lu baax la lu ñu war a jikko woo. Kon nañu wàññi loolu noonu, nañu arrêté loolu suñu ko mënee. Mbokk internet yi, harcèlement amul njariñ, harcèlement amul njariñ. Da ngay harceler nit ki, sa poids bi, sa jeexaay bi, ah sa fes yi, sa hanche yi. Léegi après tey jii nii ku jigéen ki ci jëmmam mu ngay harceler, bu demee ba gis boppam dem defi chirurgie, defaraat ay mbiram, ñëw baa mu naan ay comprimé, yow yaa koy njëkk a xasaat. Lu la jaral naan ay doom naturel, lu ko dàq, ah lii pour lan la, lii pour lan la, chirurgie lii pour lan la, def lii dugg na fi génn fi. Ñoom ñi lay pousser pour nga def dara ñooy tourner di la juger waat ci mbir yi. Moo tax mbokk internet yi, nit ñi jaruñu déglu. Defal li dal sa xel, defal li tax sa conscience tranquille. Xam nga li tax li nga war a def, li tax sa conscience daal di tranquille? Mbokk internet yi, damaa xam ni que lii àdduna bi en fait, boo toppee nit ñi di nga def loo xamante ne si yow da nga koy réccu, te nit ñi mënoo leen a satisfaire. Nit ñi à chaque fois nga def A, ñu ngi xaar nga def B, nga def B ñu dellu ne la A de dàqoon, nga dellu ca A ba ñun la lan moo la génnee ca B ba, dugg nga ci ba pare lu la ci génnee, kon tee ngaa dem C. En tout cas nit ñi ku leen topp, mbokk internet yi, doo am bànneex. Bànneex nag yombul, mais ku leen topp réellement doo dund. Da ngay mel ni ku nekk di survivre, doo vivre, alors que da nga war a dund, parce que xamuñu dee lan la, xamuñu boo demee loo fay fekk.
N'est-ce pas? Dundal ci lu neex suñu borom ak li la neex yow nga dund ko, nga jàpp sa ñàmbur. Amoo compte booy rendre benn doomu aadama. L'essentiel looy def, seet ci sa digg ak sa borom, nga seet aussi tamit sa digg ak say nawle, parce que lu mu bon bon danga leen a war a jox respect. Bu dul loolu, bul xool ci leneen, bul focus ci leneen. Man loolu laa ci gis. Bu ngeen amee xalaat nag wala conseil wala leneen lu nga xamante ne si mbokk internet yi mën ngeen koo partager, bind leen ko ci commentaire yi, parce que nit ñi soxla nañu ko. En tout cas ngeen ñaanal ko bu baax a baax, parce que gis naa benn postam tamit ndeysaan bu mu def, mu ñuy naan ñi dee mënuñoo lire post Facebook, maanaam statut yi ñu koy def nii yëpp mënuñu koo gis. Kon tey ji bu ma xëyoon dee, moom Alima mu ne su ma xëyoon dee, julli leen ñaari ràkka ngir Yàlla, ngeen ñaana ma, te képp ku ma ci mës a tooñ nga baal ma. Xaw ma kañ la, xaw ma naka la. Ñëw na nag niki tey, ku ci nekk na fiddaaw boppam, waaye ku ci mën a fiddaaw it nga fiddaawaale ko, nga ñaanal ko suñu borom subhanahu wa taala. Moo gën a am solo statut yi, moo gën a am solo post yi ak seede yi, parce que amaana ñu bare bari xamuñu ko woon ak nangam ak sangam dootul ci monde cinéma bi. Kon nañu ko julli te ñaanal ko, loolu moo ëpp solo vraiment. Mbokk yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, yéen ñëpp ñuy bàyyi xel actualité bi. Bu ko defee rek, joxante dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen actualité. Portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Bu suba incha Allah.